Ci Serigne Saliou Mbacké Fat Jaxaay mooy bu ma yore sama oto dem wala ma ànd ak sama délégation, ku ma arrêté góor laa koy doon.
Ah.
Alxuraanu karim.
La solution.
Seetaanal vidéo.
Léegi nag nga dëkk fii ci Touba te dégg nañ Baye Fall dañ ni waa Touba kenn du dem. Léegi as loolu lan mooy sa xalaat tey boo jógee waa Touba jóg?
Li ma bëgg pour mu leer, pour te dire vrai, dinaa jël ay bis jël départ Touba, sëf ko ba mu fees del, duy ko ba mu fees del, jóge Touba départ ci côté jumaa ji sëñ Cheikh Saliou la ñuy départ dem soirée, dem soirée.
Léegi bu la Baye Fall arrêté nag?
Man loolu àgguma ci man ñoom. Bu dee bu ñu arrêté, dañ ma arrêté ci condition nañ génne arme ñu xeex wala ñu xool ñu xeexee. Li mën a waat ci Serigne Saliou Mbacké Fat Jaxaay mooy bu ma yore sama oto dem wala ma ànd sama délégation, ku ma arrêté góor laa koy doon.
Ah.
Alxuraanu karim.
La solution.
Baye Fall ñoo la yar. Yow nag nee nga ci buntu jumaay Serigne Cheikh ngay ñëw duy fa ay bis ba mu fees yóbbu leen, naa na la sa coro rab bi jay yow ba nga def loolu. Yow su boobaa du yàgg Baye Fall, waaye yow ak ñun taalibe Serigne Saliou la, rawatina taalibe Serigne Cheikh yi. Yow goon xamoo ko, da nga koy dégg rek, mosoo koo gis, xamoo nu ñu koy téewee. Gis nga tere maanaam amuñu fii kenn togg fi naan bu kenn maanaam soirée baag ak lu mën a xew, ku ci nekk am nga droit dem def sa dund. Su passé kaf yi ñuy kaf ci TikTok bi nii, mais sa classe gii nii ñooy bëgg yee fitna te yow loolu kenn du leen ci bàyyi. Su weesoo booy yi moom kaf gi ñuy kaf ak ñoom bu yiy jàllee yëpp ñu nekk ñoom ñoo far, mais sa classe gii moom du ma leen may lu toll nii, surtout maa yow matoo nit. Yow nga ne yow yaay dem buntu kër jumaay Sëñ Cheikh, yow duy fa ay bis yóbbu leen. Yow essayé ko rek nga xool, bul dellu ginnaaw nag ci li nga wax, bul ci dellu ginnaaw. Ñu nag booy ñoo far, mais sa classe gii moom ay yàqkat képp, ay yàqkat dëgg ak ñu wëgg buzz. Ndax waali mi ngay defal lii sant la ko, te boo ko fayoon àdduna ak lu ci biir du ko def biir Touba. Mbàkke nag ku ne am nga droit dem defi fa lu la neex, loolu terewuñ ko kenn, mais war may Touba gi dañ koy sàmm. Yow nag ñu ngi lay xaar ci buntu jumaa ja, bul wiiri nag.
Dégg ngeen baax kii li mu wax, maanaam yow balaa dara xew rek, balaa dara xew dangaa tooñ Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Balaa dara xew nag dangaa tooñ Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, ndax nee nga dangay jël ay biis, dangay jël ay biis daa di ñëw si corniche su Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, départ fa wuti Mbàkke. Balaa dara xew moom Serigne Cheikh rek, maanaam fi yoon da nga ko tooñ, dara xewagut, ndax yaa ñëw ba si am pencam fi mu def jumaam, tudd aw turam di fa départ. Kon loolu rek tooñ la. Yow nag nee nga boobu Baay Faal yi jàkkaarloo yow, maanaam dangay génn goon. Giñ naa ko Cheikh Rafal, man mii nag, man mii giñ naa ko Alquranil Karim, boo yoroon char de combat laa de, char de combat boo ko yoroon tey, giñ naa ko Cheikh Rafal, ñoom naa la affronté yow. Bu mu laa ko nag fetal wala ak kënu ba, giñ naa ko Serigne Cheikh ndigal bi ma yaakaar, boo yoroon fetal mbaa jeesi mbaa char de combat, giñ naa ko Cheikh Fall bay góor ñëw maa jàkkaarloo yow, te xam ne man fukki dërëm mënoo ko ci man. Waxu laa kon nag Baye Fall yi, waxu laa kon nag Baye Fall yi. Waaw, gi nga li nga nekk nii ay tàppale, te tey fi ñu li nga xam ne lépp fi ñu nii ay dul la rek, da ngay dul rek fi ñu maanaam bu karaay tàkkee moom kenn ku ne ma nga wax loolu la soob, waaye Baye Fall dëgg ñuul kukk mel na ma war a wala mel jàkkaarloo yow, yaakaar naa dana mel ne alkaati boo jàkkaarloo soo fit fa mu ne tëf barki Serap Fall. Noonu la leen Yàlla bindee. Ko ne li nga wax nii maanaam waxu fi dara, da ngay dul ci gàttal. Wax ji li muy gudd ak li muy gàtt, li muy taaweeg li muy ndaw, mooy yow da ngay duul. Li nga wax ni lépp ay duul la, da ngay duul rek ngay def duul rek, te duul nag amul njariñ. Xam nga ne yow doo xaatoo mukk jàkkaarloog maanaam Baye Fall yi di affronté ak ñoom. Giñ naa ko Serap Fall ñeem woo ko, te képp ku ànd yow ànd naa yow ci ay duul. Gi nga am dëkk ba ci nekkee te borom dëkk bi li bëgg bëggoo ko, te li ko neex neexu la, da ngay jéem a génn ab dëkkam, da ngay jéem a génn ab dëkkam, dem sa dëkku baay wala sa dëkku maam. Loolu mooy fulla. Comme que nee nga am nga fulla ak fayda ba tax nga da nga jël ay biis, yow da nga war a am fulla woo ay biis ñu roñ li nga am ak si néew ci biir Tuubaa, nga dem ca xaj dëkk fa. Loolu mooy dëgg di, loolu mooy dëgg di. Bu fekkee yow li nga wax dëgg la ci yow, Da ngay génn Touba spécial, moom génn Touba spécial ngay def, ndax loolu mooy fulla. Waaye li nga def ni du ndam, du ndam. Borom dëkk na nangam laa bëgg, nga ne ko nangam ji du am, nangam ji yee am. Li nga nekk nii ay tappale, da ngay duul.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ana waa kër gi?
Ñu ngi sant Serigne Fall bu baax, alhamdulilah.
Lii de Basirou Fall lañ ko wax.
Basirou Fall, waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, waaye coordonné war na war may Touba.
Ah kay, jërëjëf.
Waaw, yaa ngi si jàmm baax a baax. Ah, dama am vidéo boo xam ne suba ba léegi ñu ngi ma koy yónnee rek.
Waaw, dëgg la, ñu ngi la ko yónnee.
Ñu ne waaw, ñu ne ma yaa ko def.
Waaw.
Waaye jubluwaay bi laa loon laaj rek, lan la, lan la?
Sëñ bi, vidéo bi, xam nga vidéo bi kañ la?
Waaw.
2021 la woon, 2021.
2000?
2021 nit laa doon waxtaan ak vocal WhatsApp bi, di waxtaan ak moom WhatsApp. Vocal maa ngi moom entre nous, mu jël sama vocal transféré ko ci groupe, ci réseaux yi. Waxtaan la ñu def maa ngi moom WhatsApp. Di kaf may muy wax may rube. Mu maa ngi moom ñu am problème noonu, mu jël sama vidéo dugal ko.
Li ma si jaaxal kay mooy Wally Seck ji war a ñëw nga wax ko, moo ma si jaaxal. Loolu mooy mën a toog.
Du Wally Seck Du Wally Seck bi, du Wally Seck bi de. Wally Seck
Ah kay, bi may wax Wally Seck nga si wax, nga ne da ngay taxawal ñaari kaar ah.
Waaw, xam nga tudd ma Mbàkke, xam nga tudd ma Mbàkke. Ah. Xam nga waxee tudd ma Mbàkke, xam nga tudd ma Mbàkke. Ah, soirée arena.
Waaw.
Ba may def vidéo bi.
Waaw.
Soirée Wally Seck arena bu arena la woon, arena Dakar.
Waaw.
Ma def vidéo.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ba ma defee vidéo léegi mu bàyyi ba tey bañ commencé waxtaan ma moom WhatsApp. Mu jël dama ko doon wax dama damaa woo naa ma Baye Fall, dégg naa day taxaw pour garage Dakar nanga ma ne ko man comme arrêté góor laa ko di kafe bu waxtaan ak naa ko naa defal loolu. Vocal laa ko doon wax, vocal WhatsApp ci laa ko doon waxee, vocal WhatsApp, mu jël ko transféré ko ci audio yi. Waa kër Sëñ Cheikh Mbawar ñëpp xam nañ ci dugal, xam nañ ci dugal ab kapalakal parce que nag xaw ma ci ñàkk fayda. Kër Sëñ Cheikh Mbawar laa bokk, Sëñ Sall Fall général laa jébalu. Man du ma dox ci lu ñàkk fayda. Vidéo ba ma koy defuma ko, audio la ñu waxtaan ma mu jël sama audio boole ko vidéo dugal ko ci réseaux yi.
Nga xam nga ne ma sax ginnaaw defoo ko yow, boobu nga waroon a def démentir sa bopp, def vidéo.
Man maa ngi nii wàcc vidéo, maa ngi nii fii defee vidéo nii, maa ngi nii woo naa am site internet bay def vidéo nii pour waxtaan ak maa ngi nii def ci vidéo nii.
Waaw, baax na.
Wally Seck ak soirée bii mu bëgg a def Mbàkke ak coow li ci am, te pourtant Wally yàgg naa jouer Mbàkke da coow du am. Lan moo waral coow bari? Dafa fekk ni nit mën naa dund zahir wala muy dund lu ko neex dëkk biir Touba, suturaal boppam, wormaal dëkk bi ñuy wax Touba, te coow du jib. Waaye tey dañoo jàngat ni ndaw yu bari biir Touba dañuy bëgg a dund zahir, waaye bëgg a féeteerlu, bëgg koo wone ba àdduna sépp gis ko, te duñu rendre compte sax ci li ñuy def. Te loolee ñuy def day mel ni saboté yoonu murit la, day mel ni xeeblu sa bopp la, waaye day mel ni doyadal sa bopp la. Ndax ñun ñii di ay taalibe dañoo war a am kersa suñu diggante ak Serigne Touba. Buñ ñee Touba nga dëkk, muy marque bu rëy, waaye nga xalaat li Serigne Touba daj ak coono yi mu jànkonteel ak fi mu jaar yépp ngir am Touba. Serigne Touba loolee mu daj war naa tax kenn ku nekk ci ñun am kersa suñu diggante ak Serigne Touba. Waaye nag li ko nar a yàq du dara lu dul noonu yoon wi. Fan lañ jaar? Xool leen rek la xewoon Makka ak polémique bu bari li ci li fa xew. Xewewul biir Makka, xewewul fa Kaaba ga ne, waaye ma nga xewee ci biir Makka. Lu mel noonee bu xewee biir Mbàkke, comme day firndeel ni rek alhamdulilah, Serigne Touba miñ naan moo doon rasulullahi, kenn dootu ko nattable. Waaye nag ñun ñii di ay ndaw nañu bàyyi xel waxi Seex Ibra ja daane woon adoom Serigne Bamba ñag na ñag wi ba ëllëg dara du ruur di dugg ci biir ñag wi, waaye liy sàggi ñag wi ci biir ñag bi lay juddoo. Dëkkal Touba, dëkkal sax ca watu jumaa ja, bëgg a dem ca soirée ba, mën ngaa dem bu dee biir Touba nga dëkk, kenn terewu la sa bopp. Waaye nit na nga wormaal sa bopp, wormaal dëkk bii ñuy wax Touba, wormaal Serigne Touba, ba kat li ngay def nga nëbb ko ku tedd ki, te xam ni kat yaakaar ëllëg Serigne Touba rek nga ko def, te daf laa tànn boole la ci ak njabootam, nangoo dëkk ak yow. Loolee rek war naa tax nga rus Serigne Touba ci yenn yi. Ay ndaw lañ, jaar nañ ci zahir, def nañ lu ne, waaye nag tout sauf Touba. Nañu xoolaat suñu.
Wally dafa war a jouer Mbàkke soirée, mu jur ay polémique. Ma am ci sama xalaat di ko wax comme ñëpp.
Parce que Baye Fall yi, ndigal gi ñu jot mooy sàmmonteeg wormay Touba. Am ay nit ñu war a jóge biir Touba dem ci bis bi Wally di def Mbàkke, muy soirée bi. Te ma gis ni tey réeroo bu ci amee rek da di ñàkk a waxtaan moo amul ak ñàkk a comprendante. Kon booy yi nga xam ne da ngeen nekk biir Touba, ndigal loolu tey kenn waru leen cee jiitu, parce que Wally mi nga xam ne moo sabab coow li tey, su jotoon ndigal lu bàyyi way guddik tey ci lay doxee noppee tee micro ba faaw, parce que Baye Fall la te pas-pasam xajalu ci kenn te dara du ko yàqal. Comme que Yàlla da ko nattoo ay way, ay nit jël ko, bëgg ko, jël seen xaalis jox ko, fay ko ngir mu ñëw Mbàkke, ngir li muy yëngu mu mën leen cee bégal. Kon tey yéen li ngeen war a def mooy, yéen ñi nekk Touba, mooy ndigal liis nga xam ni Baye Fall yi moom la ñu jot ba tax ñuy sàmmonteeg war may dëkk bi, ngeen ànd ceeg ñoom ba lépp loo xamante ni si dafa taq ci loolu ngeen bañ cee feeñ wala fés ci ba génn dëkk ba. Su ngeen génnee dëkk ba nag ba dem soirée ba, pour protéger Wally, protéger ñi nga xam ne ñoo tëgg soirée boobu, ngeen def ndànk génn ci yar ak teggin, dem ba Mbàkke def seen soirée. Après yéen a xam ngeen ñibbiwaat. Mais tey polémique bii mu jur, man je croyais que ni lu mënoon a ñàkk la, parce que Wally mi nga xam ni tey moom mooy ñëw Mbàkke, bii mooy premier concert am Mbàkke, te yàgg na ay soirée di fa am te musul am coow lu mel nii. Kon tey su demee ba coow li yegg si fii rek, cela veut dire que ka fay agsi la turam toll noonu. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ko bëgg di ko fecci ak war koo fekke ci soirée boobu Mbàkke, li leen war mooy tekk ak teey ak dal, xool ni ko Baye Fall yi bëggee ba ngeen génn dëkk bi, ngeen defee ko noonu, ngeen bañ a indi polémique, bañ a indi réeroo, te xam ni lii benn bés la te dafay jeex, te war naa mën a am ba jeex te coow du am, kenn du ci loru. Kon tey li nga xam ni moo war mooy fexe nan ngeen mën a def ba sauver Wally bisam bi ci yar ak teggin, moom it mu ñëw def li ko war ci yar ak teggin, ku nekk dellu ca la nga nekkoon. Parce que moom man Wally mi ma xam Baye Fall la, te xam naa ni pas-pasam du nangu dara lu ko yàq. Te polémique bi bu continuer rek, man biir na ma ni bu ko déggee li Baye Fall yi bëgg rek ci loolu lay nekk. Kon gars yi nañu ànd ak tal, ànd ak teey, te dem Mbàkke ndànk, def ko ci yar ak teggin, te bañ a laal lenn loo xamante ni si sàmmonte naag ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi jox.